Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, tey dama leen andi professeur bu mag, professeur Massamba Gueye. Ñu fekk ko fii centre culturel Blaise Senghor, mu toog si kay si ay fu mu miin, fu mu xam, ay xaritam, ay rakkam, ay jarbaatam. Ñu fekk ko fi tey, bëgg a waxtaan ak moom nag si wàllu làmb. Ah professeur, nuyu naa la lu bëree bëri, am contentement bu bëree bëri, parce que amu woon, dama la siif nag, dama la siif te nga may ma ko.
Waaw Iba, yow du ma la bañal dara, parce que da nga bokk ci ñiy defar, nga bokk ci ñiy jàngale, nga bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi sport di ko couvrir, mais chaque papier, chaque élément, nit ñi dañ ciy jàng. Donc dañuy jokk lu bëri man ak yow. Bala ngay bind dara ci wolof, yónnee ma ko, ne ma xoola ba xam baax na wala baaxul. Xam nga loolu moom gëstukat moo koy def. Kon boo ma fekkee fii Blaise Senghor, ñu doon lancé journée mondiale du conte, am ay spectacle, donc waxtaan ak yow ci loo xam ne it daf ma ñor, muy suñu moomeel, muy làmb nga xam ne jëggaani wuñ ko, donte am na ci forme yoo xam ne jaxasoo nañ ak àdduna, waaye làmb moom ñun ñoo ko moom. Dinaa sawar lool ci waxtaan ak internautes yi nga xam ne ci Iba Kane TV dañ lay topp, te di leen di nuyu ñoom ñëpp tamit.
Ah bu yow, làmb ban jamono nga commencé seetaan, ban période?
Ah non, man làmb dama ci juddu, dama juddu ci Kokki, màggee Caameen, di doomu baykat. Ñu doon def mbappat. Ñoom Mor Fadam bi ñuy jàng bëri suñ kanam la, ci mbappatu Kokki yi ak Caameen ak Njaañ, mbappatu guddi yooyu lañ daan topp. Booba dañuy waa Caameen bu ñu amee mbappat, waa Kokki yi dañuy ñëw, ñu koy def guddi gépp, ñuy bëre ba fajar. Waaye boobu dañ daan bay ba noppi soog ko def. Mujj ñu am làmbi Kokki, ay ñoom Saa Njàmbur, ñoom Mor Fadam, ñoom ñëpp fa lañ jàngee bëri. Sama papa nekkoon koo xam it dafa bëggoon di organiser ay événement yu mel noonu. Kon man teel naa seetaan làmb. Bi ma màggee nag ba nekk Louga it di seetaan làmb. Waaye bi ñu ñëwee nag Dakar, nekk di jàng ci année 80 yi nag, moom laa demoon nag chaque dimanche damay dem làmb ji, musuma raté benn làmb. Yàlla defin ma jaxasoo ak mbër yi, ñenn ñi nekk samay rakk, mel ne ñoom Mohamed Ndaw samay rakk, ñenn ñi nekk samay xarit, ñu mel ne ñoom Yékini, suñuy nijaay yoroon leen, ñoom ñaa sulu. Ñeneen ñi it ñoom ñu maase ak ñoom Moustapha Guèye, ñu nekk doo woon ma dëkkoon HLM Fass, sama kër sœur, jaxasoog Mbaye Guèye, jaxasoog Moustapha, ñu nekk ay nit ñoo xam ne ay nit ñu baax lañ. Donc ñun nag dañ daan dem di seetaani lamb. Waaye dañ ma daan tooñ ne ma: "Yow, lamb bu mbëri duggee ba bàkku ba pare rek, pare nga ci lamb ji." Ma ne leen man aspect culturel bi daf ma ëppaloon doole aspect sportif bi, ba nga xam ne yenn saa yi dama naan yóbbu caméra, bu ma filmé dugg mbër yi ba pare rek, fay caméra bi. Ñu ne ma: "Doo filmer bëri bi?" Man leen: "Waaw, bëri bi neex na, waaye bëri bi moom seetaan bi rek laa ci bëgg. Waaye li ma bëgg a denc mooy nan la lamb di conserver suñ patrimoine." Waaw, ci bàkk yi dafa amoon solo.
Waaw, yan bàkk moo la gënoon marqué jamono jooju?
Bàkk yi ma gënoon a marqué mooy Sa Njàmbur naa bu naan wax ne loo muus muus, sa goro gën laa muus, moom mi jël doomam nëbb jikkoom jox la ko. Waaw, ndax boobu dañ ko daan dégg ñu koy bàkku bi ñu nekkee xale. Mu am nag beneen bàkk boo xam ne daf ma doon marqué toujours ci maam góor gi Njaay, ndax bu ñu daan bàkku ba ci yàgg nga dégg ñu ne li ma lekk ci bëy, lekk ko ci njaañ. Nga xam ne kii mi ngi wax ne moom bu ma daanoo, maanaam da ngay xam ne moom parewul pour daanu, parce que mi ngi xalaat ki ko dundal, mi ngi xalaat jigéen ji. Yooyu mooy ci wax yi, bàkk yi nga xam ne ñoo ma gën a marqué. Waaye li ma gën a marqué tamit
Li ma lekk si béy bi nan lay demee? Continuer.
Waaw, xam nga da ngay dégg ñu ne li ma lekk ci bëy, reer ko ci njanj.
Njànj mooy lan?
Njanj mooy cere njanj, cere joo xam ne dugub ji dañ koy def tey, pare cere ji tey, toggal la ko tey ngir salaam.
Loolu mooy njànj.
Mooy cere njanj, loolu mooy cere njanj. Nga dégg ñu ne li ma làpp ci bëy, wala làpp mooy li ma dóor ci bëy mu daanu. Waaw, nga dégg ko. Mu am it beneen boo xam ne da ngay dégg ñu ne la sama dooleey sama xarit, su ma geesoo yem ci moom, sama xel dal. Kon nga xam ne li mbër daan njëkk a jiite moom du woon mystique, waaye entraînement la. Nga dégg muy bàkku ne sama doolee sama xarit, su ma gestoo yem ci moom, sama xel dal. Bi lislaam duggee, nga dégg ñu naan yegg naa, yegg naa, yegg naa, yegg naa ba ca Kaaba ga. Dégg nga, bind fa liif ak laam soogay ñëw. Liif ak laam jooja laay daanee mbër. Nga xam ne bi alxuraan ñëwee sax takkante wuñ, waaye def na la liif ak laam. Waaye gis nga laam niñ koy bindee ak liif niñ koy bindee, day mel ne yar bu ñuy dóoree nit.
Kon ci biir bàkk yi sax da nga daan gis ne kii xam na li muy wax, image yi daf koy utiliser. Kon loolu mooy bàkk yi nga xam ne man doon bëri na nag bàkk yu ma touché. Te dinaa la bett tey, est-ce que xam nga am na professeur université boo xam ne ci bàkk la def thèse am, muy professeur Abdoulaye Keita.
Ci bàkk la def.
Def thèse am, mooy chef laboratoire art oratoire tradition africaine aujourd'hui ca IFAN. Te ci bàkk la def thèse am. Boobu mi ngi nekk professeur français ci lycée Seydou Nourou Tall. Maa ngi fàttaliku bi muy def thèse am di wut corpus bi. Maa ngi ko booleeg jamono boobu Malick Thiandoum mi ngi RTS. Mu dem ñu jox ko enregistrement wu bàkk yi. Tey jii mi ngi bëgg bind benn livre boo xam ne façon bàkk yëpp dina ci nekk. Kon ñun loolu daf ñu mës a intéressé. Te domaine bi may liggéey tamit mooy domaine u art oratoire ak domaine u patrimoine. Dafa am volet boo xam ne man loolu laa ko jagle. Maanaam waaw.
Bàkk xanaa dafa doon galvaniser le lutteur.
Waaw, ndax bàkk dafa am ak bàkku am.
Bàkk daa am.
Waaw, bàkk mooy liñ koy tëggal ngir yaramam tàng. Xam nga bu njëkk ma mbër mi da daan dugg rek tuus wër làng gi. Waaye tuus boobu mu daan def wër làng gi, da daan xoolaale mbër ya fa ne, ku ko daan ak kum daan ak kum war a bëree. Bu ko defee bu wëree làng gi ba wan mbër yépp ne ragalu leen, ku ne taxaw na sa kanam, tuus ñëw toog. Léegi nag buñ ko bàkkee liñ koy tëggal noonu dafa am galanu boppam. Bu paree nag moom day bàkku. Loolu moom la rappeurs yi tuddee ego trip, maanaam wax mooy kan, tagg boppam, wax ay jigéenam, wax ay xaritam, sooga nag wax ñi mu daan. Waaye ñi mu daan du ci toroxal kenn. Da ngay dégg mu ne diw am njiin laa ko daan, diw dama ko. Loolu nag bu tegee palmarèsam ba pare, ñu xam ne kii mooy kan, ñu tëggal ko nag mbaara bukki. Waaw, mbaara bukki. Boo gisul mbaar dégguk sabab, mbaara bukki maanaam mbër mi ku musta bëreel it xam nga moom dooleem fu mu toll. Waaw, mbaar nag boo ko déggee da nga dégg ñu ne mbaara wàcc, gaynde njaay mbaara wàcc, mooy gaynde gu mag gi nga xam ne kenn mësu koo daan. Waaw, kon ci biir bàkk yi liñ koy tëggal ak li muy bàkku benn la, mais bàkku nag moom ci la daan jàjjee boppam, tagg boppam, wax boppam, wax fi mu jaar ba ñu xam ne kii ragalut.
Mais kon Xaar Mbay Madiaga moom lan la doon def woyam boobu nga xam ne moom moo révolutionné la, mun nañu wax la làmb, way bi ak loolu bàkk la wala lan la?
Waaw, Xaar Mbay Madiaga, xam nga jigéen ñiy way ci làmb ji dañuy tax mbër du dellu gannaaw. Ni nga xam ne bu naan togg ci toolu xare, bu ñuy xare, géwél bi day taxaw, ku ne mu lay tagg, kenn du ñemee dellu ginnaaw. Bu nu demee ba nga xam ne mbër yi ñi ngi bëre, bu nu demee ba nga xam ne ñi ngi bëre di ay góor, jekk ba ci yàgg ñemewu ñoo songante, mu ne kaaroo Yàlla, bu doon jigéen sax jeex na. Xam nga ay góor yu taxaw, jigéen taxaw ci ginnaaw naan leen bëree leen, bu doon góor sax, bu doon jigéen sax jeex na. Dégg nga, bu ko defee nag mu so indi way boo xam ne dafay wax ci mbër mi daan, lan moo tax jigéen di ko naw, ndax jigéen da daan naw ko am jom. Loolu moom moo tax ngay dégg ci way woowu nga dégg mu ne maa njaago ba. Waaw, maa njaago boobu boo ko déggee mooy bi nga xam ne ñu ngi commencé jaxasoo wala fii di bëre.
Man mooy njaago.
Mooy njaago.
Njaago la.
Waaw, mais boo déggee ñu ne Masamba, mooy waayi Samba ja. Ma njaago bu ko lébu waxee mooy sama njaago bi. Ma njaago mooy ma lébu def naan ma te Xaar Mbay Madiaga bul fàtte ne Tëngéej la dëkk te waykatu lébu la. Waaye boo déggee way bi ba mu jeex, da ngay dégg mu ne waaju ñaaw dafa dugg ci sama néegu yaay fekk ma may mooñ ku jigéen ki, mu ne leket ga toj, sunguf sa ne waaw, maanaam bu leket gi tojee sunguf si day tasaaroo, ma tiit ba xeelu yaay randul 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 waaju ñaaw. Waaju ñaaw boo ko déggee du ci ku kanamam ñaaw, mooy mbër mu amul doole te amul fit. Loolu moo daan waaju ñaaw.
C'est est-ce que Ma professeur, tey sama lekk sama mbokk internet Iba Kane TV gàtte naa leen nag.
Waaw. Waaw, xam
parce que mun ñuy toyalee woyu Xaar Mbay Madiaga bi, man sax xaw ma si woon lu bare bare.
Waaw, xam nga.
Macha Allah, professeur.
Waaw, xam nga boo déggee mu wax ba ne diw gas jalaañoo. Xam nga diwtiir mi ngi jógee Casamance ñëw. Waaw, waaye way boobu lim lay wax mooy jigéen li muy xaar mooy góor goo xam ne am na jom, waaye góor mi ngi ñaaw ci bu amut fit te ñemewut a bëri. Kon waaju ñaaw jooju Xaar Mbay wax du woon ñaawu kanam, waaye ñaawu jikko la ak ñaawu fit. Kon nag yooyu man moo ma gënoon a intéressé ci làmb ba bi Moustapha Guèye ñëwee. Ndax damay wax ne Moustapha Guèye moom mooy indi nit di sol costume di dem, di sol jean di ñëw ci làmb. Tyson nag moo indi mbër di sol costume di toog ak autorité ci tribune.
Mais Tyson, boo xoolee bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy dafa dem jëli njuug. Moustapha Gueye dafa ñëw di tuus. Tyson bu mu ñëwee, lu ma comprendre mooy que làmb ji, bëre bi am na solo, waaye am na leneen loo xam ne am na solo te mën nañ koo jaay ba mu indi xaalis, mooy lii am avant làmb ji, nan lañ koy chorégraphier ba nga xam ne bàkkam daana mën a durer 30 minutes, combat bi durer 30 secondes, waaye sponsor bi li muy jënd mooy temps de spectacle. Loolu nag mooy état bi nga xam ne bi Tyson di ñëw nag, li ñu gënoon a intéressé mooy naka la mbër yi di defee ñaari colonne de droite. Ñaari colonne de droite yooyu, boo xoolee, daawul am ci làmb traditionnel. Dañ daan daw di tuus di wër. Waaye modernité, boo xoolee suñu dëkk yi, poto lampe yi dañoo jub, dañoo nekk ay ligne droite, suñu tali yi ay ligne droite. Ñoom foofu lañ duggee nag, indi ndeyjoor, ñoom Kor Ndiak di ànd ak moom muy ak ñoom Eumeu Sène. Waaye nag loolu mooy révolution bu mag bi nag, mooy révolution chorégraphique bi, ndax révolution boobu moom moo indi sponsor yi di jënd moment boobu.
Esprit bul faale bi nag.
Waaw, esprit bul faale, xam nga esprit 88 la, ndax bul faale dafay tase PBS di génnee ataaya, mu tase mouvement hip hop
Déglu leen histoire, déglu leen histoire, kontaan naa kon
Mu tase mouvement hip hop di juddu. Mouvement hip hop di juddu tay, ñoom Awadi di way bul faale. Génération bul faale boobu mooy lan? Mooy nangu nañu rupture, nangu nañ suñu aada ak suñu cosaan, waaye kenn duñu complexe lo. Donc Tyson bu muy ñëw ci génération boobu la ñëwee, génération bul faale boobu, parce que Tyson mi ngi màggee fii kër nijaayam ñoom Iba Dia. Iba Dia bi nekkoon RTS. Waaw, nga xam ne nijaayam la ci benn côté, mi ngi màggee fii, donc diggante Blaise Diagne ak Fass. Donc esprit bul faale boobu Pikine mooy kenn duñu tëj ci banlieue, kenn duñu teree dem, te kenn du tëj suñu xel ci ne ñun waruñu tekki, waruñu màgg. Kon bul faale, bul faale ki naan la doo tekki, bul faale ki naan ne waru nekk champion, bul faale ki naan la yow amoo magi mbër, bokk ci benn écurie, bul faale. Léegi nag dafa tase woon ak mouvement hip hop bi. Boo xoolee ci la casquette dugg, ci la jëng check down dugg, ci la booy doole dugg. Loolu yëpp dafa tase 50 Cent, ñoom di ñoom suñu ñoom ñëpp rappeurs yi di solo noonu, ñoom it ñu dugg ci génération boobu. Loolu nag moom la ñoom Zos continuer plus tard, ñoom la Balla Gaye continuer plus tard, casquette bi ci ginnaaw, vissé, solo à l'américaine.
Te àndul ak violence.
Non, àndul ak violence, parce que boobu ñoom spectacle bi lañ gënoon a primé que violence. Te kii ànd ak Tyson dafay xam chorégraphie. Ñii ànd ak moom, muy ñoom Eumeu Faye, muy ñoom ndem si yàlla Eumeu Faye, muy ñi nga xam ne ànd nañu ak moom, ak l'actuel maire de nu mu tuddati, ñu koy wax xaw ma nan Tyson ci Ali Tyson xaw ma. Ñooñu li leen gënoon intéressé mooy dem wane seen beauté wu koñ, maanaam wane que Pikine dëkk la boo xam ne ña fa dëkk am nañ sens. Te bul fàtte ne boobu fekk na booy maroon di way ne Pikine dëkkuwaay la, maanaam ay coïncidence la, ay coïncidence la ñuy wane ne ñoom ay nit ñu civilisé lañ. Léegi ñoo civilisé googu ñu doon wane nag, di wan waa Dakar, waa Fass, di wan waa Fass ak waa Mermoz, di leen wan ne ñun Pikine lañ jóge, mais buñ ñëwee dañuy ñëw rafet, dañuy ñëw sol yëre yu rafet, mais dañuy ñëw aussi comportement bu rafet. Boobu tribune yi, boo duggee da ngay toog, boo toogee sa mbasin ngay sol, boo solu sa mbasin, sa jean Levi Strauss ngay sol ak say Stan Smith. Stan Smith 17 000 nga koy jëndee, jean bi nga jëndee ko 17 000. Ñooñu doon ñëw, kenn bëggu ci li nga yor xotteeku. Kon daawuñu xeex, daawuñu xuloo, dañ fa daan tase ba mujj nag dañ naan sax am ay grand place. Grand place.
Tyson moo révolutionné la lutte
Waaw, Tyson moom moo révolutionné la chorégraphie et l'esprit du lutteur. Tyson moo fekk mbër nekk garde corps, mu fexe ba mbër am garde corps.
Eh, dégguma wolof boobu.
Tyson moo fekk mbër di nekk garde corps. Mu fexe ba mbër di am garde corps, maanaam mbër kilifa daan toog, mbër taxaw. Tyson moo tax bu ñu invité kilifa, invité mbër. Waaye loolu mi ngi ko gisee ci magam Moustapha Guèye, parce que Moustapha Guèye moo ñëw commencé di indi jean, di indi tenue moderne, ba pare am une démarche. Tyson nag moo comprendre que lamb moom business la. Heureusement mu tase ci génération boobu ay mbër yu jàng, xam àdduna, yu maase ak moom, mu ñoom Yékini et cetera. Ñooñu tamit dem wut un staff, am ay kilifa yu baax yoo xam ne kilifa yu mag lañ, ay ñoom Mansour Kama, ñu ay ñoom Ñaasulu, ñu xam ne nag kii dañ ko war a encadrer. Mbër yi nag am encadrement boo xam ne ay intellectuel ak ay industriel ak ay nit ñu xam économie ñoo nekk seen ginnaaw. Loolu moo taxoon mënuloon am violence, parce que dañu am ay kàngam yu nekkoon seen ginnaaw.
Ensuite am benn xale bu jóge Mbuur ñëw ne mu xale bi màgg na, Mbaye Dieye Faye woy ko si woyam bu célèbre ba, xale bi màgg na.
Waaw, mais xam nga Bombardier bi muy ñëw, am na kum teg bët.
Ndax kim teg bët mooy Tyson ñëw na boole Kaolack ak Pikine. Xam nga Tyson dafa ñëw def Pikine. Ba mujj mu xam ne njuug mi muy tëgg mi ngi jógee Kaolack, mu dellu Kaolack. Léegi nag mais buy dem Kaolack day romb Mbuur. Mooy romb Mbuur, riir mi di romb Mbuur. Bombardier nag jóg moom it ne day jógal Mbuur. Moo tax bi ko Mbaye Dieye wooyee na xale bi màgg na. Parce que dafay xam nga garab ci kaw lay fekkante. Mais boobu fekk na Bombardier observé, xam ne lamb sport la, préparation physique, préparation mentale, état d'esprit wu bul faale bi dugg na ko moom ba pare. Waaye nag mun a damay ñëwee Mbuur parce que am na lu nekkoon ci ginnaawam, mooy esprit kankurang.
Mu andi guddi guddi Mbuur.
Waaw, guddi guddi Mbuur, parce que esprit kankurang bi la. Guddi guddi Mbuur boobu moom créé wu ko. Ci lambi mbappat la mbappatkat yi daan wax ne guddi guddi kokki, guddi guddi, maanaam lu mu guddi guddi ndam li dana ñibbi sama kër. Kon moom ci cosaan la taxaw, mais daf ko moderniser, daf ko moderniser.
Continuer professeur, bëgguma la dagg.
Donc mu ngoog, loolu daal xam naa ne lu ma gënoon a impressionné, loolu ci la bokk.
Loolu ci la bokk. Léegi xale yi, Balla Gaye 2, Modou Lo, Eumeu Sène, ñoom Siteu, ñoom ban touche la ñu andi ci làmb?
Waaw, xam nga ku mel ne Balla Gaye 2, boo xoolee dafa yor ndono. Waaw, ndax ñu ku mel ne man.
Lekk.
Waaw, lekk dafa am lu ko bàyyam bàyyi. Ku mel ne bàyyam dafa révolutionné lamb. Parce que Double Less bi muy ñëw, boo déggee Double Less boobu, taay la. Booba mag ñi booy jënd tissu dañ naan la lees bu gudd la wala lees bu gàtt. Léegi nag moo tax du bu mu ñëwee taxaw am taxawaay, nekk mbër moo xam ne du dellu ginnaaw, ragalul kenn, am corpulence, ñu tuddee ko Double Less, maanaam ku am jëmm. Mais moom ndono loolu daf ko doon. Mais ñoom li ñu indi mooy que dañu indi esprit wu jàng nañ ci Tyson que lii business la, jàng nañ ci Moustapha Gueye que bëre technique la. Waaye nag Balla Gaye 1 bi nga xam ne mooy suñu encadreur, jàng nañ ci moom ne mbër dafay am encadrement psychologique, waaye nag dafa am fu muy wéeru. Moo tax boo xoolee ku mel ne Balla Gaye, baayam entraîné wu ko, baayam daf ko dénk turandoom, mu jël turam, turandoom ci làmb, mu jël turam. Donc génération boobu lan lañu indi? Siteu dañu indi esprit wu nit ki da ngay organiser, waaye da ngay am ginnaaw te da ngay wéeru ci sa koñ. Dañu indi it esprit parce que ñoom ñi ngi ñëw, dañu am chance tase claf yi, dañu ñoom am chance tase tournoi yi. Ñu xam ne léegi affaire bi nekkatul ci carrière, waaye mi ngi ci dugg ci tournoi bu lay arrangé, daan ña nga war a daan ngir dabi ña ca kaw. Def naa ne génération boobu loolu la indi. Mais nag dañu indaale it gone yoo xam ne amuñu culture làmb. Malheureusement ñoom ñi ànd ak ñoom di ñëw ci làmb ji nawetaan lañ jógee. Loolu moom moo tax ñoom ñoo indi asiko, ñu indi asiko, indi esprit nawetaan. Loolu moo tax violence bi jógee woon ci nawetaan yi ñëwit ànd ak ñoom, alors que ñoom ci lañ commencé njëkk nga njëkk a gis face à face bu am xeex. Donc xadaru xale boobu lañ indi, bénéficier nag ci organisation bi. Muy nag ay mbër yoo xam ne tamit teel nañ comprendre que ne lamb métier la te nit daf ci war a tekki. C'est pas pour rien que Balla Gaye teel a jógee fële organisé wu am idole. Boo ko waxee mu ne Tyson mooy sama idole. Bu daan dox sax da ngay xam bopp bi ni mu ko noonu, da nga xam ne Tyson la. Mais en même temps nga gis ñoom Gris Bordeaux topp ci ginnaaw ñoom Moustapha Guèye, mais am même esprit bi. Donc génération boo xamoon na ne lamb métier la, mais mbër du woon rek koo xam ne day ñëw lu ko neex mu def, après lu tax mu dem. Donc loolu moom mooy esprit. Ku mel ne Zos par exemple, bi muy ñëw Parcelle, man bi may nekk professeur lycée Parcelle, Zos yor garage mécanique, li muy njëkk a commencé mooy bu ñuy organiser, moom mooy ñëw taxaw ne ñu maay assurer sécurité bi, laajuma leen dara. Muy concert yi ñu doon def ak ñoom Dabrens, concert yi ñu doon def, mu amoon rapport bu baax ak ñun. Très tôt ñu ubbil ko école bi, ñu commencé di entraîner ci école yi. Génération boobu ñoom ñoo doon na loolu ci Tyson, doon na ko ci Moustapha Guèye. Donc c'est une génération intermédiaire boo xam ne jël na ci mag ñi, daan nañ seeni mag ba nag ñoom ñu téye lamb ji. Mais liñ ci njëkk mooy xam nañ ne mbër dafay investir.
Mais ñu bëri dañuy indexé làmb, ñu ne dañuy dénaturer léegi làmb parce que xale yi bu ñuy ñëw blouson la ñuy ñëwee, accoutrement bi gars yi dañ ko loolu la moo si sa xalaat?
Waaw, mais man pour man xale bi ñëw sol blouson, solul blouson rek parce que sponsor bi moo soxla image am nekk ci blouson bi, te lamb business la. Donc xam nga lamb du rey cosaan.
Du rey cosaan.
Du rey cosaan, lamb day dundal cosaan. Ndax bu nu demee ba summi blouson bi, la ñuy def lépp cosaan la. Bu ñu xasee ba summi blouson bi, li ñuy def lépp cosaan la. Bu ñuy waajal lamb ji, bu ñuy génn seen buntu kër, lépp cosaan la. Donc blouson bi reyut cosaan.
Mais li nga xam ne moom mooy moom la ñu war a xalaataat mooy naka la ñuy defee ba lépp luy préparation boobu ñu bañ ko rey. Parce que benn moment tamit, boo ne mbër mi du sottee ndox, boo ne mbër mi du bàkku, boo ne mbër mi du def lii, boo ne mbër mi du def lii, partie culturelle boobu boo ko dindee dafay nekk rek technique gu boxe. Moo tax gis nga mbër yi, pour ñu jógee fi léegi bàyyi bëri dem MMA du dara ci ñoom, parce que aspect sportif bi moom mooy ëpp. Donc pour man, sol blouson, c'est normal, wante nag war nañ mën a bàyyi nit sol blouson ba pare bàkku. Tey jii soo jëlee ku mel ne Eumeu Faye, nga xam ne daf doon ànd ak ñoom Tyson, musul bëri, kenn xamu ko. Mais Eumeu Sène tey buy bàkku, kenn du werante ne kii séeréer la bu xam nu muy fecc fecc séeréer. Yékini la même chose. Siteu bu duggee di bàkku, da ngay xam ne kii xam na ko. Waa Kër Falaye Balde bu ñu duggee, da ngay xam ne ñii xam nañ seen cosaan. Donc blouson bi pour man du problème, parce que kii seetaan si nag mënut a sol t-shirt, sol ay basket ba pare ne kii bëre bu mu sol blouson. Jamono moo toll foofu. Mais li nga xam ne daal moom la ñu war a xalaataat mooy bàkk. Mbër yi di bàkku dafa war a bokk ci contrat yi. Mbër mu ne war naa jàng bàkk di ko bàkku.
Léegi mbër buy sol protège-dents, te yéen jamono yooyu amul woon, léegi ñu koy imposé, loolu bokkul ci luy desal dénaturé la?
Non, protège-dents moom dañ ko war a sol, parce que bu njëkk ba lamb amul woon dóor. Léegi mbër yi dañuy dem entraîner boxe te xam jàng kanamu nit ba xam fu ñuy dóor pour mu daanu. Donc protège-dents pour man, lépp loo xam ne dafay aar nit ki daf ci war a am, ndax dañ nekk ci jamono joo xam ne nit ñi dañuy bañ deret yi laalante, ndax dañuy calculer sida et cetera. Donc lépp loo xam ne dafay protéger nit ki te du feeñ, protège-dents du feeñ. Donc loolu dañ ko war a sol, parce que sinon dañ ngay dóor mbër fii yàq àdduna. Donc je pense que ne comme boxe bi def comme boxe
Quatre appuis moom dafa mus a nekk coow. Loolu la mooy solution bi, quatre appuis?
Ah, mais na xaw ma lan mooy solution quatre appuis, waaye daal xam naa ne mbër daal, man daal làmb bëgg naa ci xàttar bi, bëgg naa ci mbagal, bëgg naa ci galgal. Waaw, mboot daal dóor denn ci suuf nga toog ci kawam. Mbër daal da ngay toog ci kawam daan. Waaw, yooyu nag man xaw ma ci dara. Xam naa ne CNG moo ko war a xool. Xam naa ne la ko indi woon progression la woon. Mais progression boobu tamit, je pense que war nañoo toll ba ni ñuy defee photo finish tey, nga xam ne fas yi bu ñu dawee ci course ba taxaw, dañ koy teg ci écran bi, ni ñuy defee ralenti. Man gëm naa ne suñ télévision yi nii, télévision yu mel ne Canal inventé ay caméra pour filmer football, ñun am nañu retard ci suñ télévision yi, parce que suñu réalisateurs yi inventé wuñ ay façon de filmer la lutte, te loolu moom mooy suñ jafe-jafe. Football dem nañ ba am caméra yoo xam ne dañ koy takk muy topp. Lan moo tere ñun ñu am ay position de caméra yoo xam ne lu litige am ci écran bi, dinañ mën a jël ralenti pour xool ko? Def naa ne liggéey boobu aussi war nañ mën a utiliser les médias. VAR am na, ñu arrêté match en arbitre bi xool. Lamb ji tamit war na toll foofu.
Dañuy dugg incursion Pikine. Pikine bëri ay kàngaam yu fa nekk, Boy Niang, Ama Baldé, Eumeu Sène, Bathie Seras. Pikine moom xanaa bastion làmb la mos a
Ah mais oui, Pikine moom depuis le cosaan la. Pikine, xam nga Pikine moom boo xoolee même avant ñoom Tyson, depuis ñoom Pape Kane, donc Pikine dëkku làmb la woon. Ba pare ñoo ña fa dëkk tamit nekk fa màgg, mu nekkoon ay koñu mbappat yu bëri. Pikine dafa yàgg bëri ay koñu mbappat. Donc loolu moom mooy héritage bi ñu am. Donc kenn ku ne da ngay màgg. Gone du jooy fowukaay bu musul gis. Gone du jooy ci fowukaay bu musul gis. Donc c'est pas un hasard que Pikine ak Guédiawaye tey nekk téeréwu lamb. Et ensuite benn moment aussi xale yi gis nañ ne zone boobu école yi bëri wuñu woon, njàng mi demeewul woon noonu, mécanique nga mën a def wala commerce wala nga bi lamb ji ñëw nag ubbi opportunité, xale yëpp dugg ci. Mais Pikine moom héritage la, héritage la.
Mais mënu ma la bàyyi saa nga wax ma tuuti si Modou Lo.
Non, Modou Lo moom Non, mais Non, Modou Lo man xaw ma ko nii personnellement, mais xool naa carrière am, topp naa ko.
Rëyul. dafa mel ni xam nga ko tuuti de.
Dafa am loo xam ne daf ko indi, mooy kenn xamul daraam.
Kenn xamul dara.
Waaw, kenn xamul daraam, maanaam Modou Lo mënoo ko waxal dara, léppam daf ko nëbb. Ba pare mu nekk mystère, maanaam mu nekk kumpa. Modou Lo kumpa la, loolu mooy chance am, mooy dafa nekk kumpa. Modou Lo mosoo ko filmer fenn. Loolu mën na ko. Tyson daan na ma wax ne ma: "Grand, xam nga lu ma jig?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Li jig kañe moo ma jig." Moo tax li jig kañe, ma ne ko: "Lu jig kañe?" Mu ne ma: "Génn guddi." Moo tax kenn du taseeg man bëccëg. Modou Lo dafa fexe ba kenn xamalu ko dara. Munoo ne mbër làmb ji nii lay bëree, làmb ji ci topp nee lay bëree. Donc moom soxlawul, dafa am, xam nga, doole nekkul ci taxawaay, doole ci bopp la. Modou Lo dafa fexe ba mu liggéey mentalam ba nga xam ne boo jàkkaarloog moom da ngay xam ne kii ragalu la. Ba pare mu am technique aussi.
Mu am technique ba pare wàccuti mbokkam. Loolu moom am na lu ma ci xam lu tuuti, te moom xamul ne xam naa loola. Wàccuti mbokkam, wàccuti nijaayam, wàccut kër ndeyam. Waaw, donc loolu dafa am solo trop ci gone ngay tase ak ay nijaayam ñuy seede loolu ci moom. Waaw, naa ne loolu force am la. Et puis aussi bi muy ñëw Parcelle, Parcelle soxla woon na fu mu lonku. C'est vrai que ñoom Papa Sow tuxu nañ dem Parcelle, mais dañu desoon Fass ba léegi. Boobu tamit Parcelle soxla woon na par rapport ak Guédiawaye, par rapport ak Pikine.
Wala créé Énergie jiital ko.
Waaw. Voilà, donc loolu aussi c'était intelligent. Donc je pense que Modou Lo aussi wanoon na yenn mbëri ne leen soxlawul ngeen di wuti yenn doole yi bu ngeen amee yenn technique yi ak yenn état d'esprit yi.
Pourquoi rivalité ma Balla Gaye metti metti tar tar, mu mel ni Messi ak Ronaldo?
Ah mais c'est normal, c'est normal, parce que Balla Gaye bu dëkkee Guédiawaye te Parcelle nekk excroissance su Guédiawaye, mais c'est normal, comme nawetaan la rek, seen diggante, diggante nawetaan la. Et heureusement pour lamb que Modou Lo ak Balla Gaye moment boobu seen diggante mel noonu, parce que Youssou Ndour ak Omar Pène noonu lañ meloon. Moo tax musique sénégalaise àgg fi mu àgg. Donc c'est normal que ñoom ñu takkaloo koñ et que mu demee noonu. Pour man loolu moom mooy màggal lamb ji.
Professeur, du métti, damaa kontaan.
Ay ca, jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp, merci beaucoup.
Waxtaan bi mën nañu waxtaan fii ba suba du jeex.
Waaw, mais xam nga Waaw, mais xam nga ñun sport moom.
Mais damaa am kontaan. Maa ngi jërëjëfal, jaajëfal sama grande sœur Aminata Diallo.
Jërëjëf Aminata.
Moom moo andi lii yëpp tey bu lii amoon.
Waaw, Aminata sama sœur la, sama xarit la, di femme de développement. Nekk xal kuy jàppale xale. Teel a yëngatu ci promotion droit de l'enfant, protection de l'enfance. Donc yooyu aussi daf ci baax, parce que lamb dafa nekk may opportunité xale yu bëri, may opportunité ñu bëri ñu am profil de vie, am une dimension sociale. Te ñun lépp loo xam ne dafay laal cosaan ak aada, dañ koy gëstu nag toog. Nit ñi defe ne ñoruñu, xamuñu ci dara, fekk ñu ngi koy gëstu. Bu ko nit ñi di riir du ko wuti, ñun ñi ngi toog di xool, di analyser, di bind. Waaw, def naa ne tey livre bi ñu bind ci simb, li simb, boo xoolee tey benn livre bi ñu bind ci simb Sénégal mu te Jacques Guidon def photo yi, livre boobu texte yi maa ko bind te ñu bëri xamuñu. Te noonu ma gëstoo làmb, noonu laa gëstoo simb.
Kañ ngay bind livre si làmb?
Bon, bis bu ma am na lu may liggéey ak kenn, pareegul, waaye ñaanal leen ñu rek, incha Allah.
Mais soxna Ami, lan ngay wax si professeur?
Non, xam nga
Sama grande sœur la kii, sama grande sœur la. Bu ko wane nag, mais maa ngi
Waaw, soo ma xoolee nga xam ne dama kontaan, parce que sooy déglu ko xam moom, c'est une référence internationale, duma wax nationale, internationale. Foo ko bàcc rek mu fekk la fa. Donc vraiment yàlla na ko Yàlla lafal cat, may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Mais tey nag da ngay fay lu bari, parce que tey moom li ñu dégg fii dëgg day wax may mu may remémorer yu bari, parce que surtout Pikine lu mu fa tudd rek, su ma ko fekkewul rek maa nga woon ca wet ba, muy Boy Maroon, muy ñoom Tyson, muy ñoom Eumeu Sène, muy ñoom ñëpp. Vraiment ñëpp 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 ñu nekk sama ay nit lool, ma séq ak ñoom lu ne si àddina. Kon sooy dégg ko, déglu ku mën ku xam di wax, dama ne dañ ko war a jege, nit ñi dañu war a puiser si moom. Te yow it maa ngi ñaan ay beaucoup d'émissions avec lui, parce que dafay servir le monde de la lutte rek. Merci Iba, yow jàmbaar nga.
Yow Sadio Ndiaye sax bokk nga si ñi ko.
Waaw, bi mu waxee simb léegi, ça m'a fait tic, parce que on vient de recréer l'association pour la promotion du simb. Sadio Ndiaye nekk ci bopp bi. Képp ku nekk ci simb, musa nekk ci simb, nekk tambour major ak yeneen ak yeneen, yaa ngi ci biir. Dinañ am occasion ci fan yu néew génne association boobu.
Ñoom Pape Ndiaye, yow yaa
Ñëpp a ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Vraiment ñoom Pape Ngom manager, Pape Ngom tambour major, ñoom grand Weuz, simbkat yëpp ñu ngi ci biir association bi. Lamine Kane sama càmmiñ, vraiment bokk ci ñi ma xëcc pour nañu créé waat loolu, redynamiser ko autour de Sadio. Sadio mu ngi Italie, Dakar, tout saa su ne. Yàlla baax na, incha Allah. Mais kontaan nañ sa liggéey, Iba.
Merci, jërëjëf.
Vraiment.